Réew kenn du ko yor si ay. Démb damaa seetaan Pape Alé Niang. Ma rus. Ndeysaan, dama ko yërëm sax parce que mu ngi naan c'est l'un des plus grands journalistes de nos temps. Pape Alé Niang.
Pape Alé.
Parce que ñun, xam nga, ñun dañoo toog di commentaire. Commentaire mooy li gën a yomb ci àdduna. Parce que boo xamul li ngaa wax sax, honnêteté laay wax de. Boo xamul li ngaa wax sax, da ngaa généraliser ne ca kaw. Doo ne ci point yi. Ce garçon, ce gars Pape Alé que je respecte énormément, il va au fond. Il enquête, il a les infos, il a les bonnes sources. Démb dafa wax ba ma rus. Dossier Kawsara, chinois yi ak sunu yéen yëg ngeen ne ndekete Baye Alé, yàlla na nga gudd fan. Ndekete nguuru Sénégal gii jaay nañu camp Lat Dior, yëguma ko woon.
Ah.
Camp Lat Dior.
Ba bañ daan jëlee bus ba ñuy jàngi. Camp Lat Dior.
Banu camp sax?
Camp Lat Dior. Fële fa ñuy jëlee bus ya.
Ñuy jëlee
Wala Dior mel na.
Rëbës.
Lat Dior mel na ko Rëbës ma.
Waaw, camp Lat Dior googu.
Ca pale ba.
Non, Lat Dior ca Waaw, Lat Dior googu fu oto yi daan ne.
Ancien palais. Waaw. Ah waaw. Ok.
Terminus bus la woon.
Waaw.
Waaw.
Ndeke jaay nañu foofu. Bu la waxee lañ ko Bu la waxee ay chinois yi lañ ko jaay.
Kan lañ ko jaay?
Bàyyi àll yi ñu wax de moo ñu informé. Xam nga nu ñu ko jaayee loolu?
Oui.
Mètre carré centre ville ñaata la ñu wax? Du 1 million jëm kaw?
Oui.
Foofu état wu Sénégal mu ngi ko joxee chinois yi 140 millions.
Déedéet, damay dem.
Non, bu dem, taxaw.
Déedéet.
Des na.
Génn, toogal, toogal.
Ba nii la réaction bi laa am démb. Déglu beneen bi, stade Assane Diouf ak la ca des ba population yi yuuxu ba nu bàyyi àlay wax de. Damay nettal li muy wax ci ñi setaanul. Ndeke nguuru Sénégal loolu nag moom, nguuru Sénégal a jaay chinois yi 10 000 mètres carrés 350 millions. 352 millions 995 mille francs CFA la bàyyi àlay wax. Nguuru Sénégal la def loolu. Xulil ak beneen, am na beneen bu mu tudd.
Déedéet.
Ñett la.
Déedéet.
Xulil.
Man duma ko fi xaar.
Maanaam li ñu jaayee loolu yëpp, li ñu jaayee loolu yëpp, matul 1 milliard.
Déedéet, déedéet.
Te benn bu ci nekk waroon nekk 10 milliards jëm kaw.
Déedéet.
Nguuru Sénégal yéen, 1000 mètres carrés biir centre ville, ñu ne la mètre carré 1 million, 1000 mètres carrés ñaata la? 1 milliard. Waaw, ñu ne la 10 000 mètres carrés, nguuru Sénégal joxe ko ci 352 millions 995 mille francs CFA ay chinois. Ba pare li gën a garaaw du loolu, mami, bàyyil ma nettal bi nga xam.
Bàyyi ma dem yow tamit.
Bàyyil ma wax la bi nga xam ni boo amut soow da ngay xëm. Wuy ma, xam nga moo la bon. Bàyyi aale ñaa nee na li gën a ees ci mbir mi du loolu de. Bàyyi aale nee na maanaam gars yi xam nga lu ñu def chinois yi, maanaam dañoo ñëw ne dañuy investir si ne leen état bi yombalal, jox leen ay suuf. État bi jox leen ay suuf te ñoom joxaguñu nguur gi xaalis de. Ñu gàddu kayit ga, ñoom chinois yi di demaat ci ay banque fii, banque islamique ya ca des. Bàyyi aale ñaay wax de, di demaat foofu kayit yi nga xam ne ñoo leen ko. Dafa mel ni rek nga fekk fii Mami Samb jox koy kayit te yorul dara. Mami jël kayit yi dem leb banque, banque jox ko mu ñëw fay la, te yow nga mënoon jël say kayit dem ci banque. Lii moo la kasara toskere ñelle ngeen di xëy naan da ngeen ñuy tegal ay saar. Yàlla na Yàlla muccal ñu ci yéen. Yéen a bon.
Le regard de mami.
Yéen a bon, lii ala bon. Bàyyi àll démb ndeysaan dama ko yërëm parce que xam nga ngay toog di wax lu extraordinaire, lu grave. Ba pare naan leen na fi kenn wax rek ma génne document yëpp tas ko ci dëkk bi.
La ilaha illallah.
Doo leen dégg buñ jógee di teg ay théorie, sol costume di la signé yëpp bon. Ngeen di wor askan, di wor mbooloo, Di jàpp di julli, di wor askan.
Yàlla.
Ngeen foog ni julli googu dana baax. Man de sama julli moom xaw ma fu mu, man sama julli këpp këpp xam nu mu demee, waaye yéen seen julli gën suñu bos. Ngeen di yàq dëkk bi, di def yëpp bon, ne kenn du ko wax, naan nit ñi oui, vous savez, am na ku ma wax keroog naan ma oui, il faut être correct à l'antenne. Xam la ma wax. Di ngeen di bon, di sànq askan, di def askan la bon, ba pare ne kenn du ko wax.
Naa def.
Cër moom kanu gis daanu la ko jox. Baa buggee sax ñu sujjootal la sukk daan lay ñu ne la jox nañ la cër, waaye bon la joxee cër ba dañ la wax kilifa gi lii tege ni doxut de, lii jëmut kër, bàyyi leen di signé yëpp bon. Fii Adowa bii sapeur pompier camp Abdou Diassé, laaj leen ñaata la ñu joxe mètre carré ba. Ñemewuma kaa tudd, benn kilifa bu baax moom ko waxoon ci jamono. Kilifa bi maa ngi laa nuyu Guèye,